Dégg naa ko moo ne bi ñu annoncé université bi, plus de 700 profils yoo xam ne ñoom ñëpp ay professeurs, daanaka ay titulaires ci domaine yu fasantikoo di ay murit, ñoom affilé wu nañ ci projet bi pour man cee indi seen xalaat. Te ñu ci bëri biñ defee seen projection, seen projet ba jébbal ko waa kii bi, comité bi, bi ñu paree lañ leen ci doon laaj ak yooyu, dañoo lànk ne ñoom duñ ko kii. Kon loolu xol bi ak yéene ji ak muridu saarix bi, iraada gi mi ngi fi, ressources yi mi ngi fi. Léegi jàpp naa ne su fekkoon ne am nañu volonté tabax fii ci Touba wala ci Sénégal, moo xam ci volonté xilaafa gi lay doon, lu mel ni Institut Pasteur bu ko mën a wuutu, boo xam ne ay boroomi xam-xam moo xam fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Jàpp naa ne bu ñu leen jëlee, te loolu am na fi ay murid yoo xam ne ñu am xam-xam lañ te ak seen ay murid saarix lañ nekk ci àdduna bi. Bu ñu defaroon fii lu mel ni Institut Pasteur, ab laboratoire bu dëgër, def fi benn hôpital bu raw principal niveau 4, boo xam ne ña koy composé ñépp ay murid la ñuy doon, ay saarix. Yaakaar naa luñ bu fekkee ne dafa am ay tappale ci àdduna bi sax, mu amara bu amee comme noonu ñu ko waxee, bu ñu jëlee virus bi dugal ko foofu, danañ xam li virus la wala lu mu doon. Loolu daal jàpp naa ne tamit ci ñàkk a noso gi la, waaye ressources humaines bi moom mi ngi fi. Murid yi jàngi nañu, tijaan yi jàng nañu, Sénégal ñëpp a jàng fii ne nii, te ñëpp a am ay borom xam-xam ci domaine yu fasantikoo. Léegi problème organisation la ak volonté, loolu jàpp naa ko.
Bu dee thème bi nga xam ne moom la ñu waxtaanee nag, nekk na thème bu doy waar boo xam ne comme ni ko mbokk yi waxee yëpp, daanaka ku ci wax rek da ngay dëgër fit. Waaw, moom nekk na thème bu doy waar boo xam ne, waaye nag lépp rek en tant que ay musulman, ay jullit, lépp lu ñor war nañ koo jël jàngat ko ci côté bi nga xam ne ci lañ féete, muy ci wàllu diine. Ndax suñu borom day wax ne wa in jaakum faasixun bi nabayin fatabayyanu. Te it sëñ Sam mi ngi wax ci taarif bi ci corona fi mu jógee. Boo xoolee ci suñuy noonu la jógee, muy diggante États-Unis ak Chine. Boo xoolee yahudi ñu ci bëree bëri daanaka ñoom ñooy noonu jullit ñi. Kon bu fekkee am na lu jógee ci ñoom bàyyi ko ci ñoom, jullit bi war na am benn taxawaay boo xam ne war na kaa am ci mbir moom nga xam ne ñëw na ci moom nekk lu bees. Jamono sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh wax na ne lu mel ni amoon na lu mel ni mbas, waaye neen bi nga xam ne am na ñu xam ne lii mbas la, moom solution mu jëloon moom mooy tuub, moom mooy delluwaat ci Yàlla comme ni ko mbokk yi waxee. Wax na ne dafa waxoon Abdou Diouf ni ko mbooleem barabu fooyukaay yi nga xam ne moo nekk Sénégal yëpp da nga koy tëj, su ko defee ñu ubbi jàkka yi, église yeeg yëpp, su ko defee gars yi dem ci dellu ci Yàlla ñu xool ba xam.
Nañ nos, dañuy wax naan nañ nos. Xam nga àdduna si dafa am loolu, dafa am aw nit woo xam ne seen état d'esprit wala seen état daa am xaw ma nu mu tudd, ñoom foofu lañ toll, mooy esprit complotiste la ñuy yor. Ñoom dañoo jàpp ne lu am rek complot la, lu am rek complot la. Nga xam ne buñ toogoon fii jug bu ñuy sol seen wen daal gisuñ wenn wa rek, seen xel li muy njëkk a jot mooy dañ ko nëbb. Waaw, mooy théorie bi si ñoom di junj sànq. Boobu benn la boo xam ne damaa jàpp ne man dafa xaw a xuraaf yi bopp daal sorewuñ. Beneen bi ci topp mooy nos gi ñuy wax ci biir jullit ñi. Loolu moom damaa jàpp ne moom dafa impossible daal. Maanaam xam nga organisation minorité la jikk, minorité la jikk, te loolu munta nekk delluwaay mukk ci xam-xam saa su demee ba minorité boobu ëpp ci àdduna si. Christianisme gii nga xam ne moom la lislaam ñëw ginnaawam, ku jàng seen histoire da nga xam ne ba Seydina Isa di nekk, organisation bañ amoon dafa parfaite ba jaaxaloon waa àdduna sépp, moo waraloon ginnaaw Seydina Isa sax ci la ci nit ñi gën a dugg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu fi nekkee, l'islam yëpp doon ay 40 personnes ak 50 personnes, ba ni muy génnee si bu jasiratul arab, ku ne xam ne organisation boo koy jàng ba léegi da nga naan lii nu mënoon nekkee, mais li ko waraloon c'était une minorité. Bu doon jamono ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ñëwoon mën ko organiser, loolu mënta ne, parce que ba mu fi jógee bàyyi na fi ay xalifa. Xalifa yi mu fi bàyyi, ku ne xam na ne yar na leen, def na la waroon def ci ñoom, waaye ba yëf yi tasaaroo mënatuñ ko. Loolu c'est impossible, Yàlla moo ko mayewut, Yàlla moo ko mayewut. Mangook la man rahima rabbuk. Waaw, loolu mooy kii, mooy Yàlla noonu la bëggee. Beneen ba ca topp mooy njàng mi ñuy daw di ko attaqué. Dama seetlu ne piège mën na cee am daal. Mooy damay seetlu saa su benn problème amee, Déedéet, du pièce bu Yàlla di joxe de, mais pièce boo xam ne ñun ñoo ko tendre suñ bopp ba noppi ñu bari ci ñun tàbbi ci. Mën naa nekk boo ko waxoon ne ñu yor esprit complice, mën nañoo jàpp ne waa Occident ñoo ñu comploté. Mooy saa su dara xewee dañuy xool la ma lañ jàpp ne moo fi ne nii loolu rek moo am njariñ, ñëpp ne nañ daw jëm ci. Fi ne nii médecine moo xew, koo wax mu ne sama doom médecine lay jàngi, sama doom na dem jàngi. Xanaa xamu leen ne bu ñëpp jàngoon médecine àdduna si surux day tukki. Maanaam fi mu ne li gën a àdduna si lépp lu fi am ci feebar médecin yi ñoo koy faj, waaye lu fi am ci feebar ñoo ko fi indi. Laboratoire yu mag yii di defar garab yi, tawat ju fi am ñoo ko fi indi. Bañ amagut tawat daawut wàlle, tawat bu daan wàlle buñ ko masaan saafara fa lay yem, tawat kum jot bu masaan saafara dañ, waaye bañ jëlee cosaan yooye muy garab yaag nangam yaag yóbbu ko ci seen laboratoire defar ko ba mu doon lu ñuy comprimé wala ay sirop, ca la tàmbale ñu naan effet secondaire bi gën a ëpp xaalis ci àdduna si. Wax nañ ne lobby bi nga xam ne moo gën a mag ci àdduna ak bi gën a bari loolu ma ngoog. Moo tax li ci am solo mooy ak dund moom waaw. Ah na ñëpp nañ wax baat bi nga xam ne moom la Yonent bi alayhi salaatu salaam di wax, mooy xam-xam. Xam-xam nag du médecine, du ingénierie, du littérature, du nangam. Xam-xam mooy boo boolee loolu lépp. Loolu mooy am réew, mennum réew rek. Par exemple Sénégal gi kese, suñu bëggoo suñu pour mu dox, maanaam mu développé, te su développé du doon développement boo xam ne day jug ba noppi génn suñuy loxo ñeneen jariñoo ko, faw xeeti xam-xam yépp am fi. Len nag mën naa ne mooy su fekkee réew moo xam ne Yàlla da leen a jox suuf su yaatu nga xam ne ci bay lañ gën a bëgg a sukkandiku, mën nañoo jël partie bu am solo ci seen budget di ko jëmale ci ingénierie ak agronomie. Bu ko defee ñoom comme ñoom ñooy saytu mbay mi, ñun dañuy istihlaak, ñun ñee la ñuy gën a ëppal, état bi fa lay gën a investir. Waaye nag fi ne ay ingénieur kese kese bu ñu fi nekkoon luy sotti dara du sotti. Fi mu ne yow ab ingénieur bu ñëwoon fekk la dëkk ci gosaas gii nga toog, nga am fa saw parlo wu yaatoo yaatu, ñëw ne ko damaa bëgg a bay. Fi mu ne maanaam lam lay wax ci théorie noonu yow yaa ko mën a appliquer, waaye moom mënu ko. Ingénieur bu mën a téye gopp amul fenn, mënuñoo jàpp machine, mënuñoo téye gopp. Léegi nag loolu science la, faaw ñu jàng ko muy pratique ak applique. Jëmmi yeneen science yi, mathématique, science littéraire yi ak science humaine yëpp dañ ko war di jàng, parce que fi mu ne médecin yooyu noonu seen appareil yi ñuy jëfandikoo, par exemple amul benn médecin ci jamono ji ñu toll, loolu amoon na bu njëkk waaye léegi amatul. Médecin bu naan la jàkk ne la da ngaa asthmatique amut. Médecin bu naan la jàkk ne la yow da nga am asthme, wala mun la da ngaa am nangam, wala yow sa xol bi dafa am, amut. Faaw am na appareil yu muy jëfandikoo, appareil yooyu daa am ñu ko defar, du ñu médecin, du ñu ay médecin te appareil ah mango waaw mango mooy li ci ëpp solo rek mooy moom dañuy bàyyi gars yi jàng. Jàng xam-xam bi nag mooy day tasaaroo, ku nekk nañ jàng lépp lu ñu war a jàng, bu ñëppee ñu boole ko fi ne bu ñu ko boolee dana am njariñ te dina defar àdduna.
Nag li ci am solo dëgg rek mooy li ñuy reeloo ñun ñëpp, te ñun ñëpp ñemewuñ ko wax, mooy képp koo xamante ne wax nga ba junj ne bu fekkee corona am na rek ñëpp dañuy àndandoo di ree, ndax gis nañ luy lor, gis nañ ñuy faatu, gis nañ loolu la am lu mu doon al adamu laa yuza, maanaam lu fi amut mënta lor kenn, lu ñàkk mënta lor. Loolu li muy firi mooy corona moom am na, existé na. Loolu man jàpp naa ne kenn warut a duteete ci wàllu googu. Ñëw nañ ci wàllu xilaaf bi am ak ñi borom xam-xam yi nii lañ ko gisee, docteur yi ñoom seen jëm bopp dañoo juwaloo. Juwaloo googa ñun niñ ko war déggee mooy juwaloo fuqahaaw yi rek, ni waa fuqahaaw yi xamee ne nangam am na waaye juyoo nañ ci niñ ko déggee. Docteur loolu moo leen dal ci corona bi. Médecin yi ñoom ñëpp ay spécialité lañ, ay docteur lañ, am nañ xam-xam, mais juyoo gi ñu juyoo ci biir corona, kenn ku nekk na nga ko gisee yow mooy na nga ko jàngatee, la la sa xam-xam may ci wax anam googa, ci noonu nga ciy wax. Évolution bi ci am tamit c'est très normal, ndax phénomène la bu bees bu génn, bu njëkkee bu ñëwee ñëpp dañuy kër kër diglu docteur yi. Docteur yi ñoom lañ ca gis ci jamono boobu moom la ñu wax, su évoluer ñu évoluer di ànd ak moom. Loolu tamit lu normal la. Li ñuy wax mu mel ne dañuy wax tey lii, bu ëllëgee ñu wax lee, bu ëllëgee ñu wax lee, loolu ci nattukaayu xam-xam c'est normal. C'est normal ñu gisee ko nii tey, bu ëllëgee ñu ne ah ñun kat jàppoon nañ lii waaye corona bi nii la, bu ëllëgee ñu ne gisee nañ ne nangam la, bu ëllëgee ñu ne gisee nañ nangam. Loolu c'est tout à fait normal. Loolu di yaakaar naa du jafe-jafe. Lii nga xamante ne mooy ñun mawqif biñ ci am, biñ ci war a am, mooy mawqif diine biñ ci war a am ñun. La ci jiitu mooy ñu bañ koo yóbbu ci muamara yi. Man li ma jàpp, la théorie du complot, ab julit waru cee basé wu pour atte saxal wala mu neenal dara, ndax daa war a jàpp ne wayam kuroon wayam kurullah wallaahu xayrul makirin. Maanaam li ab jullit war a jàpp mooy lépp lu am rek Ci Yàlla la jógee, mooy dellu gi Sëñ Blaat doon wax te Sëñ Daam doon ko feddali. Dëgg-dëgg moom yaakaar naa mooy dëgg-dëgg li Sëñ Muntaxa doon wax ci njëlbeenu korite googa rek. Moo tax Sëñ Muntaxa moom li Sëñ Blaat wax dëgg la, maanaam kilifa yi ñuy diglu ci àdduna bi yëpp, ci ñi ci gën a réussite ci njëlbeenu corona, maanaam position ba mu ci amoon ba léegi nii position boobu la am te ba léegi mi ngi validé. Loolu position boobu nag mooy daa amoon ci taxaw position boo xamante ne lam ko laytaayal xam-xam am na ci, xel am na ci, waaye nag maanaam leneen mën na cee ëmb, mooy beneen gis-gis bu bokk nag ñun ni ñu gisee mën na caa am. Ndax ñi ñëw ñi évoluer ba léegi dañuy ca objectif, ba léegi dañuy tendre jëm ci moom position ba mu amoon bu njëkk ba léegi. Loolu am na lu mu ciy wane. Te la mu waxoon ci njëlbeen nga mooy corona jaamu Yàlla la, mooy nañ buñ jàpp ne niw di diw sàngam moo ko fi indi, ndax bu fekkoon ne diwa ko fi indi itam, médecin di wax, bu fekkoon ne maanaam dañ ko fi indi woon tamit, maanaam bu ne erreur la boo xam ne kenn mënatu ci dara. Kon mais bu fekkee luñ fi indi la sax kon existé na, bu fekkee luñ comploté ba indi ko dugal ko ci nit ñi tamit existé na. Léegi bu lu existé ba noppi nu ñu def ba mucc lañuy lijjanti, waaye doo duñ lijjanti naan ay ñoom tubaab bi ñoo ko créé ak ñooñu ko fi indi la ak yooyu.
Donte nag xëy na man danaay laaj sama bopp, ñun comme ay africain nan lañ ci war a waxtaane? Loolu moom war nañ ko laaj suñu bopp daal. Ndax ñaari mbir am: dogal bu Yàlla wàcc ci kaw suuf wala mu nekk nattu. Te Yàlla jàngaloon nañu bu yàgg, boobu yàgg na, ni ñu ci kaw suuf laa leen wàcce, bu ngeen demee jaar fi ma leen jaarloo da ngeen mucc, ma ngeen mucc yépp ñu wax. Waaye bu ngeen fa jaarut it nattu mën naa am, muy tawat, muy musiba, waaye bu amee yéen a ko waral. Mooy zaharal fasadu fil barri ba aay ba àgg ba la'allahum yarji'uuna ja aywa bimaa kasabat aydi naas. Al fasaad dañ koy firee xeeti yëpp, ay xeeti tawat aw bee lépp da ciy dugg, ñu ko gaañu firee. Aywa, loolu bu amee kon mënoon naa bañ a am, waaye ñu ñoo koy sabab. Léegi kon am na, Yàlla mayaat ñu benn occasion boo xam ne bu amee kon fan la ñu war a yóbbu, lu ñu war a def mooy la'allahum yarji'uun. Kon daam fu ñu jóge woon xoole ba daam fu ñu nekkoon xoole ba jóge fa, dellu moo war si ñun. Kon ñoo sabab nag ba jógee foofa dellu war nu, kon dañoo war a jéem a dellu. Kon Yàlla daa mel ni du ko def mu nekk occasion boo xam ne bu xewee xëy na dëgg la mën naa nuru lu metti, waaye da ngeen ci war a profité kon gaaw dellu fa ngeen waroon a nekk, foofa ngeen jóge. Kon yaakaar naa bu dee lu jëm ci suñu diggante suñu borom moom leerlu nañu ko bu yàgg, xëy na ñoo ci des. Kon xëy na la ñu naan nañ ñaan, ñaan yi bari na, waaye ñaan yàgg nañ koo def. Yaakaar naa ku nekk ñun jàng na sart yi nga xam ne xëy na mooy tax ñaan nangu. Yaakaar naa loolu moom gaañu bari sori nañ. Kon dellu rek moo war, dellu nekk ci lañu war a nekk, te lañu Yàlla sant. Te loolu li ñuy wax ñaan yeeg tuub yëpp fa lay dugg, mooy dañu war a dellu rek. Kon yaakaar naa loolu moom fa la jullit bu war a njëkk a teg bëtam bu yëfi xewee. Mu des nag côté bi nga xam ne moom mooy suñu wàllu dund, suñu àdduna. Ñun comme ay africain wala ay sénégalais nan lañ ko war a jàngate? Yaakaar naa laata tawat ji dugg Sénégal dañu woon si waga bu mu dugg, ndax bu duggee rek musiba xew. Ndax ñun avant amuñu waaj taayu li ñu amoon ci tawat sax man koo faj, wala ñañ ko nar a seqal daluñ suñu xel, parce que am na lu tax xëy na dañoo yilif ci kaw lay demee noonu. Waaye foofu la ñu waroon a njëkk jëmale suñu waxtaan ñun, maanaam fexe ba am waajtaayu yem ak waa àdduna bépp, kenn bañ ñoo raw, ba bu dara xewee ñu am ci taxawaay bi ñëpp am. Ba tawat di ñëw foofu lañ nekkoon, bi mu ñëwee ba bañ naan nañ wut lu ñu faj, ñun moom xalaatuñ loolu, ñoom dañuy xaar ñu indil ñu rek. Kon toujours ñun foofu lañ nekk, foofu lañu war a xalaat ba ndax am naa amut beneen mbir la. Faatu moom day am, corona am, corona ñàkk am, waaye ñun fa ñu war a dellu jàpp naa ne ñun mooy foofa, fexe ba xool nan la ñuy defee ba am waajtaayu suñ tawatee mën a faj suñu bopp, fexe ba am waajtaayu di dund dund gu sell goo xam ne dañu mën a moytu ay tawat.
Thème boo xam si nii dafa xaw a compliqué lool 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 lool, ndax li tax mu compliqué mooy daanaka ku si am explication bu leer, maanaam ku ci koo xam si am na si lu ko leer naññ moo ci jafe. Te loolu li ñu ko yóbbee lu si bëree bëri mooy fàtte suñ bopp. Ndax Sëñ Abdou Lahad Sy wax na ko, nee na feebar bi l'islam da see perte, l'islam da see perte. Xam nga Sëñ Daam Male wax na ko, nee na Yàlla bi ñu fi indi daa am lu tax ñu indi ñu fi, muy jaamu Yàlla, loolu kese taxoon mu indi ñu fi. Léegi lépp loo xam te day tax loola yàqu rek, loola lu ñu war a jéem a xam la ñun. Te ñun yaafuus nañ ba nga xam ni lu bëree bëree bëri nat jàpp nañ ni sax amuñ nattukaay yi ñu ko war a mën a xamee. Léegi nag bu fekkee nattukaay yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu àdduna, ñun jàpp nañ ñun mënuñ ko xam, te ñoo dellu suñ borom.
Ndax li daam wax lu am solo, wattaqullaha wa yuallimukumullah. Yàlla jox nañu solution. Bu ngeen ma ragalee rek ma wax leen ni kat fii ak fii nii ngeen fi awee, fii ak fii nii ngeen fi awee. Loolu lu am solo la. Ba pare feebar bi dafa dugal si ñun fawda. Fawda la dugal ci ñun. Da ngay gis ay mbooloo julli yu teew nekk ay tutànk di werante, kii jëm fee, kii jëm fee, kii jëm fee. Nga xam ne loolu mi ngi leen dugal ci sànq waxtu. Ak sànq waxtu ni mu nekkee lu rëy, ab jullit bu xamee waxtoom ni mu seeree du ko sànq fenn fenn. Te loolu lépp li mu leen jugal mooy ñàkk xam li nga xam ni moo taxaw seen kanam, ñàkk buñ ko ñàkk amal explication moo tax ñu ko yóbbu fu ni. Kon ñun damaa jàpp ne ñun lenn kese lañ si war a mooy dellu ci Yàlla.